Bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo, bul fàtte abonné, liker, partager, parce que ça nous aide vraiment.
Scandale yi fi am, dégg ngeen démb ab ministre ñu interpellé ko ci scandale 29 milliards Prodac yi. Ministre bu nilaar boo xam ne làkk français bu leer sax mënu ko wax ci Assemblée nationale. Ministre des Finances moo mujj jël kàddu gi di ko tontul. Ñu jël ko def ko ministre pour ne ko demal saaga Sonko. Dara xamu ko. Dem leen ngeen def interview ak moom, ngeen ne ko mu làkk français. Fii lañ ko yóbbu France, mu naan xaw ma ñun suñu tourisme, on a des animaux xaw ma. Loolu mooy ministre Sénégal léegi. Nit ñu ñàkk solo la ñu jël, benn qualification la ñu am, mooy mën nañoo saaga opposition bi. Ñu def leen ay ministre, ñu dem Assemblée nationale, ay député di leen toroxal foofu. Mu weddi ne moom benn rapport épinglé ko, waxul dëgg. Waxul dëgg, il a été épinglé par le rapport de l'IGE. Mun naa leen liiral passage yu bëri. Xam nga ñoom li ñu xamul, ñun document yépp la ñu am téye ko. Léegi naa saa yu ñu xëy dañ naan waa ji fan lay jëlee, kan moo koy jox. Léegi weddeetuñu de, waaye kan mooy tob bi la mooy coow li. Rapport IGE bi li mu wax: émission par le ministre de tutelle d'un ordre de service de démarrage antérieur à la notification et à l'enregistrement du contrat. En raison du principe de la chronologie des actes de procédure, la notification de l'ordre de service de démarrage ne peut être envisagée qu'après celle du contrat auquel il se rapporte. Ce principe basique du droit des contrats administratifs n'a pas été également observé dans le cas d'espèce. En effet, alors que le contrat n'a été notifié que le 25 juillet 2016 à l'entreprise Green 2000, le ministre Mame Mbaye Niang, assurant la tutelle du Prodac, avait déjà émis 5 mois auparavant un ordre de service, numéro, etc., etc. Cet état de fait est d'autant plus déplorable qu'il résulte non pas d'une ignorance des textes, mais plutôt d'un souci de répondre aux exigences non contractuelles de monsieur Daniel Pinassi. Kooku dem taxaw Assemblée nationale, Sénégal yépp di ko déglu, mu ne moom rapport épinglé wu ko. Damay toog ba si ak ma ne ñii, est-ce que seen bopp yi am na lu ci nekk ak nu ñu yabee Sénégalais yi? Kooku la Macky Sall jël def ko ministre, ak ki nga xam ne moo luubal 94 milliards yi. Rapport OFNAC ne recommandé naa ñu ubbi léegi des poursuites pour escroquerie sur les deniers publics. Macky Sall jël jëm jox ko ONAS. Dégg naa bi mu egsee fekk na fa déjà benn financement de 40 milliards. Mu yóbboo Sénégalais xam ni 40 milliards yooyu lu Yàlla xam baax na, mais li
Bu fekkoon am na rapport, na ko yóbbu police. Nee naa leen bu ko yóbbee police, man sama bopp maay taal sama oto dem police ni nañ def ci yoon ci man li ñuy exiger ci rapport Cour des comptes bi, ñu exige ma exiger ko sama bopp. Moom toog na jël téléphone am liir, donc nee na am na ñaara mën a nekk.
Ah, mooy yéen.
Man lay tuumaal, maa ngi leen di wax ni dinañ dem ci, dem nañ ci yoon. Buñ ko woowee, bum ni dañ ko complot, bum ni procureur bi fii ñu Sénégal ñëpp bokkoon ay école, école bi mu génn ay moromam fa nekkoon, ñu ko fa raw, moom ndaare la jëloon. Non, baax na ñuy leeral.
Seen ministre bu waye di boobu may wax mu naan ma xaw ma lan ak lan. Dem na déposer benn dossier, nee na diffamation. May wax fii ñëpp dégg ko, diffamation amul, diffamation amul, ndax dama lire benn document boo xam ne rapport IGE bu nekk ci internet la. Rapport bi ne épinglé nañ ko moom Mame Mbaye Niang ci ay tooxi doone yi mu def moom ci Prodac. Ma waxaat ko fii ñëpp dégg ko. Man maa ko wax, waxaat ko fii ba am ko. Mu dem déposer dossier boo xam ne diggante nit ak nit la waroon doon, waaye procureur da koo écarté, moom jël dossier bi procureur, loo xam ne diffamation la diggante nit ak nit. Kon léegi diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko la. Xam nga ñoom lu ñu gëm mooy mun nañu dossier bu mag ba sax ñu bàyyi ko jaare ci dossier yu ñàkk fayda pour ne condamné nañ ko à 2 mois ou 3 mois avec sursis, du nekk candidat en 2024. Ma wax leen ni dinaa ko wax fii tey, normalement dañoo am ay texte parti bi, texte yi dafa am fooy jaar pour ñu ne kii mooy candidat. Waaye wax naa ko fii tey ndax ñëpp nangal nañ ma ko. Pastef les patriotes a un candidat en 2024, il s'appelle Ousmane Sonko. Amuñu candidat de substitution, Amuñu candidat de remplaçant, amuñu candidat de dépassement, amuñu candidat ceci ou cela. Nous avons un candidat et qui, inchallah, dina nekk candidat 2024. Waa justice ci seen bopp laay wax, nañu génn ci politique bi. Seen rôle du écarter des candidats, seen rôle du comploter contre des candidats. Omar Maham Diallo su nee man criminel laa, fenn ci kanamu Yàlla. Xam na ni je ne suis pas un criminel, xam na ni duma criminel. Musuma sàcc, musuma rey, musuma agressé, musuma siif. Pourquoi mu may renvoyer en chambre criminelle? Moom mooy criminel, moom mu ko def, parce que ce qu'il a fait, c'est un crime, te crime boo xam ne ay bakkan mun na cee rot. Kon moom mooy criminel. Moo tax kenn ku nekk ci yéen na fagaru, kenn ku nekk ci yéen na préparé, te xam leen ni xam nga da ngeen ne ndigal, da ngeen wax ndigal, ndigal gi dina ñëw. Toog leen déglu ma, toog leen rek déglu ma ci fan yi. Bu ñu xamee ñoom fañ jëm, di ngeen am ndigal. Bu dee fitna la ñu bëgg, dinañu am fitna.
Na wala amul?
Waaw, loolu dafa leer.
Dëgg du rombi nopp.
Xaalis bi ñu ciy wax, maître, defe naa dinañ jël disposition yépp pour que huissier bi, bu affaire yi génnee rek, ñu saisir këram. Xaalis bi dañuy laaj ñu yokk ko. 29 milliards lañ laaj dem, dañuy laaj ñu yokk ko. Benn dërëm du dugg ci sama njaboot, benn dërëm du dugg ci ku ma wax, ku Yàlla wax ni que dama ko war a dimbali. Benn dërëm du ci dugg. Xaalis bi lépp lu ci ñëw dinañ ko xaaj ñaari pàcc: lii ca ndongo daara ya, lii ci victime yi nga xam ne Ousmane Sonko.
Gisee ñoom ñu naan ay juge Pastef la nangam nangam, man de xaw ma ko, mosuma koo gis. Njort naa nag ni juge bu sérieux la, peut-être dossier bi diisoon ci pression yi, mais bu ñu jàpp ni d'accord nañ ci jugement bi de. Gis nga, man du ma ramener les choses à une question de éligibilité, na nekk candidat. Ñu bëri bi ñu leen ne lii rek dañ ne alhamdulilah, tant que nekk na candidat rek. Ñi naan man mun naa fay 200 millions, déedéet, fukki dërëm duma ko fay waa ji. Bu yóbboo mu toog foofu di.
Na wala amul?
Waaw, loolu dafa leer.
Dëgg du rombi nopp.
Dama bëgg ñu leeral ni que lii am nii yépp du benn sabab. Am na ñu naan dañoo condamné diw moo tax. Du loolu rek de, du loolu rek. Loolu kay dafa ubbi bunt boo xam ni ñu bari ñu amoon yéene ci réew mi, ñu bari ñu amoon sabab ci réew mi, ci porox ndoll boobu lañu jaar ba tey ñuy yee fitna ci yenn gox yi. Firnde bi mooy ay manifestation commencé na am. Ba muy commencé, ñenn ñi doon wax naan ay résistance ak ay àq ak yelleef ak ay dañuy xeex xeex politique ak yooyu yëpp, tey gis ngeen ne ñi doon wax yooyu yëpp daw nañ làqu ci. Amul benn responsable politique bu bokkoon ci ñiy wax naan nañ leen yëngal réew mi, nañ leen taal réew mi, bu toog këram. Amu ci kenn ku ngeen mën ñemee gis yéen. Ñoom ñëpp daw nañ, ndaxte nag dañoo jéem a yee fitna ba leneen dugg ci, leneen dugg ci, leneen dugg ci. May woo askanu Sénégal di leen wax lii di am nii, xawma ndax télé bi pare na wala parewul. Manifestation yii di am, ñun ñëpp gis nañ ay bakkan yu ci rot.
Am ñenn ñu ko jël di ko jiiñ force de défense et de sécurité yi, waaye ñun ñëpp xam nañ ni que du yéen yéen a ko filmé, du ñun ñoo ko filmé, waaye ay Sénégalais yuy observé ci manifestation yi ñoo filmé ay nit yu yor ngànnaay nekk ci biir manifestation yi di tirer. État bi nag mi ngi def liggéeyam, dina def li ko ci war, waaye ñi sabab loolu jóguñu ci lu dul am yéene ak mbébét di wax ni que ay manifestation mi ngi am Sénégal, ay bakkan mi ngi ciy rot, ca force de défense et de sécurité yi ñoo leen di faat. Tey ñun ñi ñëpp mu leer ñu, wóor ñu ni que ay nit la ñu dugal ci biir manifestation yi pour ñuy tirer ay bal, ay nit la ñu dugal ci biir manifestation yi pour ñuy jam ay nit, ay nit la ñu dugal ci biir manifestation yi pour ñu faat ay bakkan, pour ñu tuur deret, pour que ñu ni Sénégal musiba ak fitna jóg na fa. Lu mel noonu nag bu amee ci réew dafa am ñaari njàngat. Njàngat bu njëkk bi mooy ki yor réew mi ak ñam ko yorandool ñu am taxawaay ak ndëgërlaay ak pas-pas pour taxaw sàmm République du Sénégal, pour taxaw sàmm nation du Sénégal. Waaye tamit mu am beneen pàcc boo xam ni képp kuy sénégalais wala képp kuy dund ci réew mi ak képp koo xam ni bëgg nga ëllëgu Sénégal am ci dal, am ci xel mu dal, am ci njub, am ci dëgg, am nga ci responsabilité. Muy kilifa diine, muy kilifa aada, muy leader politique, muy leader d'opinion, muy influenceur, ak koo mënti doon koo xam ni boo waxee ñu déglu la, am nga ci responsabilité. Ñaar nag moo ci am, mooy fexe fitna bañ a jóg, wala ngay fexe safaan ba, mooy di jéem a xam ak da ko yokk pour que.
Bu dee yaa ngi doog a seetaan suñ vidéo, bul fàtte abonné, liker, partager, parce que ça nous aide vraiment.